أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Ñu fas yéene dellu siwaat, incha Allah, indi leen suñu exercice yi gannaaw bu ñu jeexalee buntu bi. Léegi nag ñu fas yéene soobu si exercice yi comme nuñ koy defee bunt bu nekk. Buñ ko jeexalee, dañuy def exercice. Tey nag suñu exercice bi lan la wax? Nee na taraakibu naxwiya. Mu ne atadribu al awalu tabaadali suaala wal jawaaba maa zamilika kama fi lmisaal. Comme nu mu koy defee rek exercice yu passé yi. Benn misaal la lay jox, benn misaal la lay jox. Léegi nag misaal yi nekk ci suuf, photo yi nekk ci suuf, ngeen def ko comme première misaal bi. Yomb na, jafewul. Léegi nag moo tax mu ne tabaadali suaala, na nga weccoo ay laaj, wal jawaaba, ak ay tontu, maa zamilika, yaag sa xarit, yaag sa àndandoo, kama fil misaal, comme nu mu nekkee ci misaal bi, comme nu mu nekkee ci exemple bi. Kon yeneen exemple yi tamit mooy yii ni, noonu ngeen koy defee comme bii. Léegi nag misaalul awalu dafa mel ni ñaari taalibe ñoom ñooy waxtaan, ñaari élève ñoom ñooy waxtaan. Mooy mis a taa, taa bi boo ko gisee lan lay signifier? Mooy taa taalibul awalu. Taa bi boo ko gisee mooy taalibu saani. Kon ñaari élève ñoom ñooy waxtaan. Léegi ab taalibul awalu lan la wax? Élève bu njëkk bi lan la wax? Nee na mata tazhabu ila al madrasati? Mata tazhabu ila al madrasati? Mata tazhabu ila al madrasati? Lan lay tekki? Mata tazhabu mooy kañ ngay dem, ilal madrasati, école. Kañ ngay dem école mooy mata tazhabu ilal madrasati. Léegi ab taalibul saani mooy ñaareelu élève bi tontu ko. Mu ne ko azhabu assaata saabiata, azhabu assaata saabiata. Mu ne ko azhabu, maa ngi dem, assaata saabiata mooy 7 heures, 7 heures lay dem. Ndaka laaj ban heure lay dem école, mu ne ko 7 heures lay dem. Mata tazhabu ila al madrasati? Azhabu saata saabiata. Boo xoolee gis ngeen madrasati, saabiata. Kon ngeen bàyyi ci xel, kon yi tamit noonu ngeen koy defee. Même laaj bi la, même réponse bi la. Gis nga boo xoolee misaal bu njëkk bi, albayt, gis ngeen photo bi, gis ngeen ci photo kër mooy albayt. Gis ngeen fi tamit photo horloge mooy montre bi, gis ngeen ko, mooy alwaxidati. Alwaxidati mooy une heure. Léegi boo ma bëggee laaj, booy wax ak nit ki nga bëgg kaa laaj ban heure lay dem kër, ban heure lay dem kër ga, foofu ba léegi mata nga indi. Mata mooy quand, quand, istifham quand. Kon danga naan mata tazhabu, gis nga, ilal bayti. Mata tazhabu ilal bayti mooy kañ ngay dem kër ga, kañ ngay dem kër ga. Léegi boo koy tontu danga naan ko azhabu saata wahidata. Gis nga, azhabu saata wahidata. Kon wahidata bi ngay jël, nga ne azhabu saata al wahidata mooy maa ngi dem une heure, une heure laay dem kër ga. Mata tazhabu ilal bayti? Azhabu saata al wahidata. Fii tamit boo xoolee noonu la. At tabib mooy docteur bi, gis ngeen ko, docteur baa ngi nii. Saaniyata mooy 2 heures, gis ngeen ko, mu ngi nii si montre bi, mooy 2 heures. Saaniyata mooy 2 heures. Léegi boo ko bëggee laaj kañ lay dem si docteur ba, da nga naan ko mata tazhabu ila tabibi. Mata tazhabu ila tabibi mooy kañ ngay dem sa docteur ba, kañ ngay dem si docteur ba. Mata tazhabu ila tabibi, kañ ngay dem si docteur ba. Léegi boo ko bëggee wax ne yaa ngi dem 2 heures, da nga naan azhabu saata saaniyata. Azhabu, maa ngi dem, as-saata saaniyata, 2 heures laay dem. Mata tazhabu ila tabibi? Azhabu saata saaniyata. Voilà. Boo xoolee ñetteelu photo bi tamit noonu la. Al masjid, gis ngeen jàkka ji moo nekk nii, jumaa ji moo nekk nii ngeen di seen nii si photo bi. Fii mu ne la as-saalisata mooy 3 heures. Gis nga saalisata, bu ngeen xoolee montre bi, 3 heures, heure 3 heures moo jot. Léegi boo buggee laaj nit ki kañ lay dem jàkk, da nga naan ko mata tazhabu ilal masjidi. Mata tazhabu ilal masjidi. Kañ ngay dem jàkk? Mata tazhabu ilal masjidi. Léegi nag boo ko bëggee tontu nga ne ko 3 heures ngay dem, foofu da nga naan ko azhabu saata salisata. Azhabu as-saata salisata. Azhabu saata salisata mooy maa ngi dem 3 heures. Léegi tamit photo bi tamit noonu la. Bu ngeen xoolee al muhandis ak rabiat. Al muhandis lu muy tekki mooy ingénieur. Boo xoolee ingénieur bi moo nekk nii. Ar rabiata mooy 4 heures. Gis ngeen si montre bi 4 heures moo si jot. Léegi boo ko bëggee poser question nga ne ko ban heure lay dem si ingénieur bi tamit, wala kañ lay dem si ingénieur bi, da nga naan ko mata tazhabu ilal muhandisi. Mata tazhabu ilal muhandisi. Kañ ngay dem si ingénieur bi? Léegi boo ko bëggee tontu nga ne ko yaa ngi dem 4 heures, da nga naan ko azhabu as-saata rabi'ata. Azhabu as-saata rabi'ata, maa ngi dem 4 heures. Mata tazhabu ilal muhandisi? Azhabu saata rabi'ata. Fi tamit boo xoolee même bi la. Ashaqati mooy appartement. Gis ngeen appartement baa ngi nii. Xaamisata mooy 5 heures. Gis ngeen 5 heures moo jot ci montre bi. Léegi boo ko bëggee poser question nga ne ko kañ ngay dem ci appartement, kañ ngay dem ci appartement ba, da nga naan ko mata tazhabu ila shaqati. Mata tazhabu ila shaqa. Mata tazhabu ila shaqa. Mu tontu la, mu ne la azhabu as-saata al-xaamisata. Azhabu as-saata al-xaamisata, maa ngi dem 5 heures. Misaal bu mujj bi mooy al amu ak as-saadisata. Al amu mooy sa papa bu ndaw. Waaw, papa bu ndaw lañu tuddee amu. Waaw, sa rakku papa wala sa magu papa moom lañu tuddee amu. Léegi boo xoolee saadisata mooy 6 heures. Gis nga saadisata, boo xoolee montre bi 6 heures moo si jot. Léegi boo ko bëggee laaj kañ lay dem si papam bu ndaw, da nga naan ko mata tazhabu ilal ammi. Mata tazhabu ilal ammi, kañ ngay dem si sa papa bu ndaw bi? Boo ko bëggee wax ne maa ngi dem 6 heures, da nga naan ko azhabu as-saata as-sadisata. Azhabu as-saata as-sadisata. Kon tey lii mooy suñu exercice bi. Incha Allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di koy àggali. Kon haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran lakum ala husni mushahada wa ila liqa.